Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yi ñu seetaan ci la Sen Vision TV, l'œil de la diaspora. Ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, muy ci seen plateau bu spécial bi nga xamante ne nii te dañ ko faral di def saa su ne bu ko jamono laaje. Ci kaw loolu nag, Sen Vision TV indiwaat beneen émission bu bees boo xamante ne ni à chaque fois boo xamante ne nii actualité am na au niveau du Sénégal, dinañ ko faral di def ngir ànd ak yéen càmbar loolu ci émission boo xamante ne ni ñoo ngi ko dippee Lañ Bët. Lañ Bët nag di moo wolof boo xamante ne li muy signifié rek moom lañ fas yéene ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ne ni à chaque fois dinañ ko faral di def. Ma ci ànd ak sama naataango, sama doomu ndey Badou Fall. Badou, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak mbokk yi ñuy seetaan ci la Sen Vision TV.
Waaw, asalaamaaleykum Mor, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu suñu mbokk internet yi ñuy baaxoo seetaan si la Sen Vision TV, l'œil de la diaspora. Ah, di leen xamal ni aussi, bon, comme ni ko Mor waxee rek, noonu la, noonu lay demee. Bon, actualité bi international lay doon. Duñ ko yemale rek aussi si Sénégal. Bon, lépp lu xew ci àdduna, parce que ñun ñooy l'œil de la diaspora. Donc fu waay nekk si diaspora bi aussi, dinañ la wan li nga xamante ni gisoo ko, wala wax la li nga xamante ni xamoo ko, bàyyi la aussi ak sa xel nga mën a def part des choses. Mën a kii affaire yi quoi. Donc looloo ñu fi tax a toog pour leeral nit yi, xamal nit yi lu ñu xamul woon. Après jéem a def benn diagnostic boo xamante ni dañ xam la part des choses, xam fu dëgg bi féeteeg yooyu daal.
Effectivement, jërëjëf, mu nekk lu leer. Mais bala ñoo commencé ci biir émission bi, dinaa la tooñ, laaj la naka ngeen dundee déconfinement bi, ndaxte muur yu bari fi ñu doon bu ñu génnee ay lex lañ yor. Dañoo yoroon xaalis dugaale ko, wala lan moo waral changement bi, gars yi génn ak teint yu leer quoi?
Non, loolu moom dama ne stress, ndax stress dina la, stress day pompe nit. Il faut ñu xam ko, stress day jeex. Am ñoo xam stress dañuy jeexal, am ñoo xam te ne stress dañuy pompe. Et aussi nga toog ci kër maanaam Presque 3 mois defoo dara aussi dafa metti quoi, dafa metti.
3 mois.
Et puis si situation boo xamante ni vraiment c'est stressant, xamoo fi ngay teg sa tànk, xamoo la mooy xew demee, ak tiit ak yooyu jaaxale. Bon, dafa metti, mais alhamdulilah fii moom ñu ngi si doon dem ak kii ak yooyu nànk-nànk ak waaw, ak ndimbal yeeg yooyu, vraiment ñu ngi doon dem quoi.
Mu nekk loo xamante ni daanaka kon jeex na fii ci Europe, ñu ñaan mu jeex un peu partout dans le monde ci rythme bi muy demee, mu laal suñu réew mi nga xamante ne moom mooy Sénégal. Alors pour ñu commencer émission bi, foofu la ñuy tàmbalee ak li nga xamante ne ni moom mooy la situation du jour bi nga xamante ne ministère de la Santé ne génne na ko, mu tolloo ak tey mardi le 3 juin. Ñu def 1549 tests yoo xamante ne nii 96 yi ñoom ñoo ñëw indi jàngoro, doomu jàngoro bi, soit un taux de positivité de 6,19 %. Alors ci kaw loolu am na 80 personnes yoo xamante ne nii ñoom te ay cas contact, cas suivi yoo xamante ne nii ñu ngi ko doon topp, ci lañ ko amee. Léegi nag li nga xamante ne nii moom moo am démb ak tey mooy dañuy gis ne à chaque fois taux de contamination des cas communautaires dafay xaw a yokk. Démb am nañ 20, tey am nañ 16 personnes yoo xamante ne nii ñoom ñoo ngi ak doomu jàngoro bi te ci cas communautaire wax si ne xamuñu origine bi, maa am xamuñu ndey ji. Alors ci kaw loolu, Dakar Plateau am na ci 3, Touba am na ci 3, Liberté 1 am na ci benn, Mbao, Rufisque, Kër Massar, Parcelles Assainies, Ouest Foire, Sacré-Cœur ak Amitié 2, Yeumbeul ak Grand ak Yoff, ñooñu ñëpp kenn ku nekk am na benn cas. Alors Badou, yow ban synthèse ngay def ci bilan bi nga xamante ni moom lañu ministère bi génneel tey?
Waaw, bon, ñu gën a moytu rek. Ñu gën a moytu, xam ni feebar baa ngi Sénégal te mi ngi dox. Te lu si gën a doy waar mooy feebar boo xam xamoo foo ko jëlee. Xamoo ku la ko wàll. Te yaa ngi koy wàll te xamoo kan nga koy wàll.
Dëgg la.
Donc lu ci war a am rek mooy ñu gën a moytu.
Vigilant.
Gën a vigilant, jël mesures yi aussi dafa am solo. Et masques yeeg yooyu aussi. Wala distance bi quoi. Distance sociale aussi dafa am solo quoi.
Voilà, ci kaw loolu, ci vigilance bi ak loolu lépp moom moo nekk suñu deuxième numéro, deuxième partie de l' émission. Mais mënuñu ko commencer émission bi te duñ dem États-Unis, ndax li nga xamante ne nii moom moo fa xew nekk une grande première mu am États-Unis, ci forme bi mu amee ak ci moment bi mu amee ak ci contexte bi. Alors lan moo xew? Benn doomu afro américain la ñuy wax, benn nit ku ñuul koo xamante ne nii am na fa problème boo xamante ne nii origine bi mooy dem na ci benn magasin, jënd fa cigarette. Alors cigarette bi mu jënd, fi mu jëndee, nee nañ billet bu 20 dollars, bu faux billet bu 20 dollars moom la yoroon. Moom la jënd. Waa magasin bi woo police, ñu ñëw un peu plus de 10 minutes. Puis police ñëwee, ñu moom fekk nañ ko mi ngi nekk ci otoom doon préparé wu dem. Police yi wàcce ko, menotté ko.
Alors biñ ko menotté lañ ko jël yóbbu ko, di ko yóbbu ci auto police bi. Foofu noonu lañ ko bousculer, mu daanu. Ñu ne da doon bañ, mais image yi wanewul fenn foo xamante ne nii gis nañ ne waa ji mi ngi bañ. Xam naa dinañ ko, yéen a nga ko gis ci écran bi comme ni ko ñëpp gisee ci àdduna bi. Sentir ñu benn moment boo xamante ne nii waa ji bañ na ba mu war a mën a jar trois personnes wala quatre personnes song ko, attaqué ko ba kenn ki jàpp ndodd mi teg ci genou bi pour une presque dizaine de minutes, ba moom muy supplier wu à ce que ne ñu bàyyi ko parce que mënatut a nooy. Alors loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy origine jëf jooju noonu. Buñ ko defee sa nit, du ma wax nit ku ñuul wala doomu aadama, buñ ko defee nit ku mel noonu, je crois que ne li waral problème bi mooy lenteur bi nga xamante ne nii les autorités américaines def nañ ko, ndaxte def nañ ko presque lu mat quelques jours, daanaka coow ni mu waroon a amee amul. Mais ñu yam ci bëgg leen a dàq noonu rek. Loolu moo waral problème bi am. Donc justice waroon naa tranché neneen loo xamante ni du yee fitna, mais ñàkkal solo gi nga xamante ni ñàkkal nañ ko solo deewin wi ak li nga xamante ne ni Donald Trump génn na ko wax, loolu moom moo waral, je crois que ni coow li war a nekk noonu.
Waaw, bon, premièrement, bu may dugg si waxtaan boobu, damay njëkk maanaam sëgg di dénoncer aussi lu ñaaw loolu am États-Unis aussi, comme ni ko àdduna bi yëpp defee. Waaw, muy loo xamante ni métti na lool. Ndaxte lii, c'est pas la première fois muy am États-Unis.
C'est pas la
Donc première chose mooy dañuy dénoncer violence policière bi nga xamante ni am na aux États-Unis, am aussi en Afrique, am en Asie, am partout dans le monde, am en Europe. Te surtout ñu koy exercer di ko teg ci kaw der Donc loolu nañuy njëkk a dénoncer.
Der bu ñuul.
Bon, lii nag, boo seetee, boo remonter un peu plus, nga xam ne ni lii nu mu demee nii tey jaaxal na ñëpp. Parce que tax mu jaaxal ñëpp mooy boo seetee état par état, ñëpp a jug. État yëpp juganoo aux États-Unis. Ñu war a xam ni kon y a quelque chose. Lu tax mooy dafay mer boo xamante ni population américaine jentoon nañ ko police bi depuis longtemps. Parce que bu ñu fàttali ko Eric Garner, lii nañ ko rey woon aux États-Unis, te même chose la woon. Maanaam police bi, policier bi dafa ñëw jàpp ko, jël baat bi xoj ko, jël loxoom xoj ko, jël baat bi teg ko ci ginnaaw. Moom aussi ba mu koy xoj, mi ngi doon wax naan mënuma noyyi, mënuma noyyi, ba si la jaaree dee. Ñu jug dem. Donc cas yi mel ni am na yeneen yoo xamante ni ñu ngi ko doon def, police baa ngi ko doon def, mais population baa ngi doon dem, mais amul woon issue. Te du mujj fenn, ndax policier boobu tey jii jëkkoon rey, dañ ko radier. Eric Garner dañ ko policier boobu dañ ko radier, bañ ko radier, mais defuñu, amul benn poursuite bu am ci moom. Tey jii ñu ko defuñu dara. Léegi maanaam violence policière boobu di am surtout si kaw nit yi ñuul yi. Loolu nag moom moo indi nag gars yi jëntoon ko. Lii am nag, ñëpp génn nag pour ne nag jeex na, dafa doy. Ñu génn nag ci dëkk bi. Bon, loolu moo war a être, parce que boo seetee États-Unis ne bon, racisme fa la ëppee.
Claro.
Il faut que nit yi bàyyi xel ni États-Unis fa la racisme ëppee.
Yàgg na fa am, dëgg na.
Parce que États-Unis dafa am, boo seetee lu ko gën a sax affaire bi sax, lu ko gën a enflammé mooy tweet yu président di def Di def, di def, di def, di def actuellement nii.
Donald Trump.
Parce que loolu calmé wul. Dafa yokk affaire bi, situation bi. Te Donald Trump, ñëpp gis xam nañ ne racisme nëbbu ko. Te ñu ko voté ñëpp ay raciste nañ. Te États-Unis dafa am lu garaaw lu fa am. Lu garaaw lu fa am mooy da ngay gis nit yi nga xamante ni blanc yi nga xamante ni dañoo raciste, dañoo dugg ci police bi. Bu ñu dugg ci police bi, di fa jéem a wone seen suprématie, di fa jéem a wone maanaam seen doole. Te di ko won nit yi ñuul yi. Donc foofu nañuy jëw du manifester seen racisme. Donc loolu tax mu grave, te ñoom ñoo war a aar nit yu ñuul yi, mais ñooñu ñoo ñuy sonal. Donc moo affaire bi nag, bon, frappé na ñëpp. Yëkkati na ñëpp. Ñëpp jaaxal nañ.
Ñëpp jaaxle.
Mais nañu xam ne mer la boo xamante ni population américaine daf koy jëndoon. Léegi nag il est temps mu génne ko.
Génne ko, voilà. Mu nekk loo xamante ni comme loolu rek, doguma la ci loolu laay wax rek. Xam nga li gën a yokk ci xar mi karaw mooy li nga wax rek, muy Donald Trump. Mu nekk sorteem, ñëpp comprendre nañ ko, ne mi ngi jëm ci élection. Te élection yi, pour mu gagner ko, il faut mu créer lu mel nii. Donc ñu bëri nee nañ loolu rek moom moo tax moom mu néewal doole Maa mu soofantal mbir mi. Ndax boo xoolee manifestation yi bi muy tàmbali waa Minneapolis, dafa wax ne ci tweet bi mu njëkk a tweeté, li gën a taal nit ñi ñu mer mooy que ne ñi nga xamante ne ñi ngi génn di manifester wu, ay voyous lañ. Donc comment peux-tu qualifier à ces gens là que ne ñoom ay voyous lañ, te yow nga gis ne ki dee sans pour autant yow sax nga wax ko? Donc ci loolu, ça veut dire que ne moom mi ngi chercher à ce que une provocation. Boo xoolee ci sortie mi mu yi mu def ba déployer armée bi ak sortie bi mu def di génn ci palais bi, dem ci église bi, ñëwaat taxaw yor bible bi, yooyu yëpp dafay ay image yoo xamante ni ça parle. Li muy wax mooy bëgg na États-Unis gën a jaxasoo pour moom, pour électorat, intérêt moom moo si nekk. Bëgg na jaxase nit ñi ci entre race, ci racialement, maanaam ci diggante nit ku ñuul ak ku weex, diggante religion, parce que il a sorti le bible. Ba ci archevêque bi nga xamante ni moom moo jiite église bi, daf ko ñaawlu. Mu nekk loo xamante ne nii Donald Trump benn intérêt la si am, mooy que ne na États-Unis am problème, jaxasoo, pour que mu mën a gagner.
Waaw, boo seetee Trump, ñu ko wër ñëpp, nga xool conservateurs yi. Mooy li mu la wax sànq, ñu ko wër ñëpp ay racistes lañu. Tey jii ñoom ñooy commandé. Ñoom boo seetee lépp Trump lu mu def, dañ ko koy defloo jàngat la, parce que Trump aussi ay borom bopp yoo xamante ni ay racistes lañu. Parce que Trump, boo seetee si élection yi boobu naan nañ génne armée yi, maanaam da ngeen di génne armée yi, parce que foofu ba mu koy wax, nga xam ne kon ñooñu nga xamante ni ñooñu seen arme lañ yor. Ay boo demee Dallas ak yooyu dëkk yi nga xamante ni doom ñoo cosaanoo arme, mooy ni génnoo arme yi. Wax jooju daf ko indiwaat si def déconfinement bi. Ba gars yi ñëwee ne léegi dañuy génn pour génn ci mbedd, Trump dafa ànd ak ñoom en tant que président des États-Unis, neen bu leen kenn tëj, bu leen dara tëj, génne leen arme yi, ku leen nar a kii dóor leen ko, rey leen, génne leen arme yi. Donc ce qui veut dire que donc moom mi ngi day xam taal bi. Mais pour lan? Pour élection yi di ñëw. Parce que moom mi ngi laal côté sensible bi.
Mais Ça risque de tourner mal contre lui.
pour mun a am kii.
Ndaxte boo xoolee tey li nga xamante ni moom moo fa am, maanaam dafa dem ba nit ñi dañoo commencé comprendre jeu bi nga xamante ni moom lay jouer. Ndaxte ni boo xoolee léegi même policiers yi, am na benn image yoo xamante ni dañoo gis policiers yi ñëw sukk seen tànk pour symboliser ne ànduñu ci racisme bi. Nit ñi doon manifester wala ñoo mujj di ànd ak policiers yi di accoladante. Ça provoque quelque chose. Am na benn lieutenant colonel démb def na lu am solo, ñëw ci salle bi, congrès bi, taxaw ak officier yëpp taxaw, ne leen génne leen seen téléphone yi ñëpp ngeen filmer ma, ne lii képp koo xamante ne ci ànd pour mu continuer, génnal ci biti, foutez le camp. Kon ça veut dire que ne loolu ça peut tourner mal contre lui.
Waaw, bon, boo seetee du ñëpp sax ñoo raciste aux États-Unis.
Claro, moom laa wax
am na ñoo xamante ni tey jii, bon, may saluer sama frère bu fa nekk nga xamante ni mi ngi fa plus de 25 ans, nationalité américaine la yor, mi ngi fay dund, mi ngi actuellement ni Sénégal. Maa ngi ko doon déggante ak moom sax, di waxtaan ak moom si problème yooyu, Ibrahima Ndiaye. Bon, nga xamante ni moom mu ngi fay dund, xam na exactement lu fa xew. Si moom bu ma koy wax, mu may naan nee ma du sax ñëpp raciste. Tubaab yëpp raciste, am na tubaab yoo xam ne dañoo baax. Parce que même mu may xamal ni tubaab yi am doole yi nekk si entreprise yi am doole yi. Boo fekkee ni yow da ngay ñëw, nit ku ñuul am yenn diplôme yi sax bëgg ñëw liggéey, dañuy préférer jox ko nit ku weex. Parce que mu may naan même États-Unis am na lu fa am loo xamante ni même logement yi, nee na même logement sociaux yi nga xamante ni dañ koy joxe, dañuy préférer, am na ñoo xamante ni dañ koy jox tubaab yi ëllëg ko ñu jox ko noir yi. Donc foofu acte racisme bu grave am na fa.
Claro.
Mais si biir loolu rek, lu ma bëgg a wax mooy nit ku ñuul dafa war a jug.
Dafa war a jóg.
Il est temps. Nit ku ñuul dafa war a jug. Man tey jii ba lii amee États-Unis, dama taxaw def seetlu. Mais mu am lu ma metti tuuti. Lu ma metti mooy ana suñu continent bi?
L'Afrique.
Ana les responsables? Ana ñu? Lu tax juguñu? Donc fii nit ku ñuul dafa war a jug, dafa war a, il est temps pour ñu jug wane suñu bopp.
Wane suñu bopp, claro. Ci la ci loolu mooy comme li nga wax ne ana suñu njiit yi. Bi ñu fi gisee Charlie Hebdo ñu taal ko, ci suba sa lañ gis suñu président jël vol dem États-Unis, dem France, ànd ak ñoom seen semaine métital. Image yu mel ni lii moo gën a nekk farata, parce que li nga wax nii moom moo si nekk. Nit ku ñuul bu ñu demee ba tubaab yi léegi, boo demee États-Unis léegi, cause bi sax nit ñu weex ñi ñoom ñoo koy xeexal, ñoom ñoo koy xeexal. Ndax boo xoolee, maanaam li ma wax ni, li ma wax ci colonel boobu, moom laay wax ci Joe Biden mi nga xamante ni moom mooy candidat ci élection yi nga si ne moom moo war a jàkkaarloo ko Donald Trump. Moom loolu la wax ne moom Il est probable que ñu pensé que ne mag kii di Donald Trump moom intérêt moom moo tax muy doxale ne donte jël nañ armée bi fi mu toll nii 18 000 personnes, 18 000 garde nationale ñoom. jël nañ leen déployé sur Claro.
Bon, am na ñu ko d'accord parce que Parce que New York d'accord ñu que armée bi ñëw.
Moo tax ma ne la ça peut tourner mal contre lui. Ça peut tourner pour wane révolution bi xëy na peut-être buñ ci jógee, donc racisme bu jeexul it, lii moo koy saafara daal. La violence, c'est la violence qui règle la violence ci contexte bii nii. Ndaxte y avait trop de laisser aller, pardon, ni ma am mbir mi ñu jël kii suul kii nangam mu jeex. Mais nag avec ça, je crois que ne.
Waaw, am na foo xamante ni nii dóor fayu daf ciy baax.
Claro.
Am na foo xamante ni ba fa tolloo dóor fayu. Ndaxte am na benn kii bu ma doon liir noonu, gis si ñu ne président Rwanda bi dafa am Chine ay tool yu ñuy jël si Rwandais yi doon liggéey.
Paul Kagame,
Chinois yi am ay problème ak yooyu.
18
Ñu créé Rwandais yi ay problème, mu jël Chinois yi nekkoon foofu tamit.
Génn leen.
Génne leen.
Claro, Paul Kagame.
Dëgg la war du dëgg, contexte, je ne sais pas, mais boo ko jàngatee da nga naan lii mooy yoon.
Kooku mooy.
Lu tax lii di yoon mooy actuellement ni dañoo toll foofu. Dañoo toll jamono joo xamante ni tey jii yow bu fekkee danga ma teg lu dul yoon, ma taxaw dindi ko. Du ma xaar.
Claro.
Parce que léegi toll nañ ci jumtukaay yépp yor nañ ko pour mën a taxaw faire face.
Claro.
Te Afrique ñi ngi ay bopp nañ. Lépp mi ngi fa. Donc il est temps ñu jug wane suñu bopp. Et puis lii man damay dénoncer président yi nga xamante ni les présidents africains yi nga xamante ni ñu ngi naj seen peuple, ñu ngi naj seen i xeet, ñu ngi naj seen i mbokk, ñu ngi naj seen i deret pour bañ ñu jug.
Pour bañ ñu jóg, parce que ñoom it li nekk fële moom moo nekk si ñoom, seen intérêt moom.
Waaw, parce que tey jii
ndax li nga wax noonu ci Paul Kagame, lu existe la. 18 Chinois lañ fa jëlee. Ndax lan? Ñoom dañ doon liggéeyul, maltraité doomu réewam, en plus di leen liggéeylu ay heure extra yoo xamante ni nanga mu jël leen génne leen ba pare ne leen képp koo xamante ni étranger nga bëgg a nekk fii, da ngay nekk ci respect et le droit de l'homme, soo ko mënoon dañ lay génne comme ni loolu la. Gis nañ ko li nga xamante ne ni moom moo xaw France nu mu tuddati, képp koo xamante ne nii bëgg ngaa defati nit ku ñuul loo xamante ni du noonu, je crois que ne di nga ko xool te loolu pour nga mën ko régler comme ça, lii rek moom mooy li nga xamante
Je pense que lii dafa am solo.
Claro.
Man damay wax di lancer message. Fépp fu waay nekk actuellement nii ak téléphone yi, réseaux sociaux yi, dara mënatul nëbb. Fépp fu waay nekk ci àdduna, ñuy def naka sudul noonu nit ku ñuul, nañu jug. Am na luy am si pays arabe yi sax. Surtout ñu ngi fay toroxal nit ku ñun jug. Wane suñu bopp, jug xeex bu ñu toogati.
Claro.
Parce que amatul lu ñuy nëbb nëbb, amatul dara. Lu tubaab mën, benn tubaab lu mu mën wala ñaar tubaab lu mu mën, benn africain mën na lu ko ëpp. Donc bu ñu toog, bu ñu tuuti suñu bopp. Africain du nit ku tuuti. Africain na war a xam ne dafa am valeur. Africain na war a xam ne dafa am culture.
Dafa am culture.
Africain na war a xam ne lépp ci moom la démarré, ci lépp ci moom lay mujj.
Ci moom lay mujjewaat.
Africain na war a xam ne du ko ndaw. Lu tubaab bi def, africain def na lu ko ëpp.
Effectivement.
Parce que boo seetee tubaab yi ñuy jël di leen bind, di réer seen tur, ñu naan nañu sukkandiku si écrivain nangam, nañu sukkandiku si philosophe nangam. Kooku boo demee Sénégal, tu vois des savants, ay nit yoo xamante ni boo jëlee lu ñu bind, jël seen téere, dina duma ñooñu 100 %.
Kenn mosu bind lim bind.
Parce que tey jii ñu ngi naan ay Rousseau, ay Sartre, di wax ay Freud, ay Hegel, di wax ay philosophes yu mag.
Yu mag, claro.
Di leen ñi ñuy tudd, nga xool ñi ñuy wax naan ñoo xeexal àdduna. Ñëpp di leen tudd. Ñuy wax la non violence, da ngay xool Gandhi, nga xool Martin Luther King. Te ñooñu ñuy wax la non violence, ñooñu xeexal ñooñu, boo seetee Gandhi, Da doon woote la non violence, mais violence ko rey.
Claro. Moo ko rey, claro.
Martin Luther King, violence ko rey. Mais seul un Sénégalais nga gis au Sénégal, un Africain pur moo dem xeex avec la non violence, daan avec la non violence. Donc ñun yooyu dañ ko am.
Claro.
Muy suñu base. Donc lépp nga Afrique.
Claro.
Nga xool ku gën a bind.
Dem sa bopp rek.
Xam-xam bu ku ëpp xam-xam ci àdduna bi. Boo demee Sénégal, Cheikh Anta Diop, kenn ëpp ko xam-xam ci àdduna.
Parce que moom mu dem tubaab bi ne leen Afrique, ah, l'Afrique c'est le berceau de l'humanité.
Le berceau de l'humanité.
Lépp Afrique la jógee.
Si.
Ñeneen pharaon yi weexuñu woon, dañoo ñuuloon.
Dañoo ñuuloon.
Moom rek ko osé woon def.
Ba pare def ay découvertes yu am solo.
Waaw, donc ñun lu ñu am dafa rëy. Des savants.
Clairement.
Ay borom bopp. Il faut que africain mu jug xam moom lu mu doon, xam mooy kan, du mun a xeexal boppam. Waratuñu toog di bàyyi tubaab bi du ñu Décider wala tubaab bi du ñu wax fii ngeen di jaar, fii ngeen di jaar.
Tubaab bi diriger.
Dafa doy.
Dafa doy, voilà, dafa doy. Mu nekk kàddu yu am solo. Ci loolu la ñuy defee transition, jël pause, après ñu ñëw ci suñu deuxième partie de l'émission. Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan ci la Sen Vision TV, après la petite pause boobu nga xamante ne nii def nañ ko, ñu ñëw ci sunu deuxième partie de l'émission. Comme ni ñu leen ko waxee woon, mu nekk émission Lañ Bët, ñu ciy waxtaanee tout ce qui est de l'actualité au niveau du Sénégal. Dafa mënul woon a ñàkk rek ak li nga xamante ne nii laal na der bu ñuul, li nga xamante ne nii am na aux États-Unis, ñu def émission comme en étant l'œil de la diaspora te duñ ci wax. Voilà, loolu moom moo wax. Xam naa ne lu ci gën a yaatu sax dinañ ci ñëw ak seen émission 90 minutes de la diaspora, sunu mbokk Mouritala ak Tidiane Mbaye ñoom ni ko animé au niveau d'Istanbul. Xam naa ne dinañ ko gën a yaatal ci émission yooyu noonu ak Badou Fall ak toute l'équipe de la Sen Vision qui est là-bas, muy Asital en Allemagne, Adji Gueye en Italie, Moustapha Gueye au Sénégal ak Badou Fall fii ci Espagne. Voilà, ci kaw loolu ci la ñuy ñëw Sénégal. Alors coow bari na fa trop fan yii nii nga ñu weesu. Manifestation yi am na, couvre-feu bi doy na, restez chez vous, on va vivre avec le virus, ay slogan, ay termes yoo xamante ni mi ngi génn. Voilà, ban jàngat ngay def ci loolu noonu, Badou Fall?
Waaw, loolu moom.
Dëgg la.
Loolu moom li ñu siy def jàngat bi, li ñu si mën a jàng dafa bëri, dafa yaatu, dafa bëri. Mais lu mu ci mën a wax aussi lu ndaw rek mooy nit ki moom boo ko tëjee, joxoo ko lekk, joxoo ko naan, bu yàggee yaakaar naa ni Ngay gis day fipp, day gis boppam.
Day fipp.
Te lu xew Sénégal metti na lool, metti na lool, te kenn mënu ko comprendre. Parce que day loo xam te nit mënu ko comprendre. Parce que bu fekkee ni yow ay nit da ngeen bëgg a jiite si ay tâtonnement, du dem. Nit ki da ngay am un programme précis.
Bien défini.
Xam ne lii la, lii laay def, fii laay jóg, fii laa leen di yóbbu.
Effectivement.
Te boo leen jëlee fii, fii laa leen di yóbbu, du ma ko dindi ba yegg foofu. Xam leen ne kat lii moo waraloon yoon bi lii.
Lii da am.
Mais bu fekkee yow xamoo foo jëm, yëf yi day jaxasoo rek.
Day jaxasoo.
Parce que da ngay dem di dellu si rek, parce que xamoo fan nga jëm.
Dëgg la.
Waaw.
Voilà, mu nekk loo xamante ni nii comme ni ma ko daan waxee rek, 2020 nekk année boo xamante ne nii mi ngi ci ay révélation. 2020 nekk ak année boo xamante ne nii kenn xamul li nga xamante ni moom la ñu année bi dencal, li nga xamante ni moom la ñuy nekk di dund ak 2020. Ci kaw loolu, réew mu nekk da nga war a jël ses responsabilités, war a bañ a dépendre ci beneen réew. Te it ñu wax ko wala ñu bañ ko wax, mais dafay niroo niroo gu ëpp nag. Ku ñuy jiiñ dëmm ngay soccoo yeeli muus, yaa tam lu sa bopp. Xam nga yoo yeelu liir yaa tam lu sa bopp. Alors muy ñu bëri dañ ne Macky Sall, français yi ñoom ñoo koy dicté, dañuy copier coller ci li nga xam ne moo am. Manifestation yi dara du lan leen waralu ko lu dul loolu. Alors li nga xamante ni moom mooy cause bi, man je ne peux pas comprendre à ce que nga taxaw ne nañu vigilant, nañu rester chez nous ba feebar bi jàll. Alors français yi def des discours ne nañu tàmbali seen déconfinement et essayer de vivre avec le virus. Léegi au même soir Macky Sall wax la même chose. Donc ci moment bi nga xamante ne ni Sénégal on avait pas plus de 100 wala ci lay yem, nga confiner nit ñi. Alors cas yi bëgg a yokk, nga bëgg nit ñi bëgg a commencer déconfiner wu ci ubbi école bi ci moment bi nga xamante ne nit ñëpp nee nañ loolu la ñu mënta comprendre. Bariwul ñu tëj, mu bari ñu ne nañ tijj.
Waaw, c'est-à-dire que xam nga mbir mi dafa doy waar. Lu tax mu doy waar mooy Maanaam dëkk bu nekk ak sa culture, sa cosaan, sa aada.
Claro.
Dafa am lu am solo. Parce que dëkk bu nekk ak ni ngay dundee, ak ni ngay demee. Lu xew Europe am Europe mënta am Sénégal. Parce que tey jii ñun lii am muy coronavirus bi am, dañ ko waroon demee ak suñu contexte.
Bi réew mi laaj.
Waaw, demee ak suñu contexte, c'est facile comme bonjour. Maanaam boo jëlee par exemple France, parce que ñun dañuy topp ci ginnaaw France, parce que Yàlla daf ñu dénk président boo xamante ni tey jii lu président France décidé mu décidé ko, te bokkuñu. France tey jii da nga fay nekk, français bi nekk fa moom ak jabar muy liggéey, jabar ji di liggéey, ñuy fay seeni doom. Nga nekk fa liggéeyoo, ñu lay fay chômage. Nga nekk fa fayekoo chômage, ñu ngi lay jox ay yeneen aide yoo xamante ni gouvernement français moo la koy joxe. Ñii di tëdd ci mbedd bi di yeewu, les sans-abri, dañ leen di fay. Bokkuñu ak Sénégal. France boo leen tëjee, da nga leen di fay seen fay normal, muy ñëw normal. Muy ñëw rax ci dolli ngeen leen di jox ay bon dund, ñu koy dem di jëli. Duñu sonn. Sénégal boo leen tëjee, 85% des Sénégalais ñi ngi ci secteur informel bi.
Claro.
Ñii dañuy dem jël seen oto di dóor di dàqante. Ñii ñi ngi ci marché bi di jënd di dóor di dàqante. Ñii ñi ngi def leneen ak leneen. Ñii ñi ngi dem di fomp ay oto, ñii ñi ngi dem di def leneen ak leneen, apprenti ak yooyu. Donc Sénégal noonu lay dundee. Donc boo bëggee jël dëkk mel noonu nga xamante ni yow fayoo leen, gouvernement bi fayu leen, ak liggéey ñu ci administration, nga jël ñooñu bëgg leen comparer ak ñële, donc da ngay jaar complètement à côté. Donc bokkul, contexte yi bokkul.
Bokkul.
Te puis dafa am loo xamante ni dafa faussé dès le début. Dafa am lu am solo muy la communication.
Merci.
Maanaam nu ñu communiquer affaire bi, maladie bi moo raté. Parce que Europe nu muy communiquer ak ñun nu ñuy communiquer warul nekk benn.
Warul benn nekk benn.
Moo tax ma leen wax naan toujours dafay am ci sa contexte, sa cosaan ak sa aada. Waaw, donc boo xoolee loolu mooy indi problème bi au Sénégal.
Au Sénégal.
Parce que man su fekkee ne dama yor sama oto, di liggéey sama oto, di wàcc di jël sama dépense, di joxe sama kër, lu ma am joxe sama kër, joxe sama nga ne ma léegi nag waratoo daw. Dinaa la tëj 3 mois doo daw. Mais lan est-ce que jox nga ma tey dara ma jox ko sama njaboot?
Pour toog.
Pour toog amul. Joxoo ma dara, aw ma lu ma jox sama njaboot. Te dama soxla génn pour lijjanti it sama njaboot. Mais dara gënul metti ab gor bu doon liggéey di daan doole, di yëkkati di joxe dépense. Xëy une semaine toog di xalaat fan la war a xëyee pour lijjanti dépense. Donc yow da nga jël ab gor bëgg ko toroxloo.
Waaw, loolu ba mu nekk lu am solo li nga wax, mais nag loolu mënul ñàkk, maanaam tëju gi, parce que coronavirus moom mooy dicter ay loi. Léegi nag xam nga li nga wax ak sa intervention bi, tout à fait en phase, ànd naa si li nga wax. Mais xam nga coronavirus, man bi muy ñëw Sénégal. Bi muy ñëw Sénégal dama bokkoon ci ñu ne buñ ñaan Yàlla di gis coronavirus. Nañu daw làqatu balaa agsi. Mais sénégalais moom lu ñu wax ñu ne bàyyil ba ñu teg ci gisuñu ko, gisuñu kum dal ak nangam. Xam contexte yi ne bokkuñu, moo tax l'histoire a donné raison à ce qui disait que ne Sénégal mënut a def en face ak feebar bi, jàkkaarloo ak moom, xeex ak moom. Loolu am na mauvaise communication nag moom moo tax tey li am am. Mais léegi loolu population bi moom moo ci, est-ce que naru ci loru sax laay wax.
Waaw.
Ndax li tax ma wax ko mooy existence de la maladie au Sénégal du lu ñuy laam-laamee ci ñenn ñi. Waaye li waral doute yi mooy une mauvaise communication de l'État. État bi da ngay gis ñuy def ay communiqué, di de jaawale ay date, bii laa du bii, comme des élèves de la CM2.
Waaw, mooy Mooy maanaam ñàkk xam.
Loolu.
Xam nga boo jëlee koo xamante ni xam-xamam màccul, nga teg ko fa nga ko war teg, wala koo xam-xamam màcc foofu, doo ko déglu, doo waxtaan ak moom, doo dem. Sénégal dafa am atu, dafa am atu boo xamante ni benn dëkk amu ko ci àdduna. Loolu il faut que ñun ñu oser, ñun ñu sañ am sañ-sañ di ko wax.
Xam nañ ko ñoom it.
Maanaam Fu ma bëgg a ñëw mooy ñun dëkk nañ boo xamante ni dañoo am ay tarixa, am ay njiit yu fa nekk. Tey ji yow, bu fekkee da nga bokk ci tarixa murit, tarixa tijaan wala ñaseen, tey jii bu xalif général tijaan ne nangam, képp koo xam ni da nga bokk ci mouvement tijaan, ci kii bi tarixa tijaan ya, da ngay def lu mu wax. La preuve en est ba mu ne damay tëj jumaa ji, jumaa yi ñu aaju si moom ñëpp dañoo tëj, toog bañ a julli.
Ba léegi.
Est-ce que gis nga wax ji? Mais donc foofu la faay bi amee. Fu may waxee ne fa la faay bi amee mooy le président de la République buy campagne di jot, day dem sol dàllam kër diine bu nekk, mu dem seeti la, ne la dama soxla nga jàppale ma, say nit jàppale ma. Problème bi am na, en tant que responsable di kilifa, dafa waroon sol dàllam, demaat si kër kilifa diine yi, waxtaan ak ñoom, expliquer leen cas bi, ñoom ñu xam nuñ ko siy jàppalee, parce que ñooñu ay porteur de voix nañ. Parce que ñooñu rôle bu ñu war a jouer dafa grave. Communication bi nga bàyyi ko ñoom ñu def seen propre communication, parce que man am na nu may sama kilifa du waxee, ma déglu ko, waaye am na may suma nguur gi du waxee, du ma ko faale.
Loolu mooy li nga xamante ni moom.
Looloo xew Sénégal.
Moo am pour dëggal loolu rek, mooy li nga xamante ni am na biig ci Sénégal.
Waaw
kay. Nit ñi commencé nañu manifester wu di génn, parce que mënatuñu woon a dégg ay couvre-feu ak yooyu, ndax lépp rek lépp jàpp nañu dara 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 lu si dëgg. Ci kaw loolu moo gis manifestation yi nga xamante ni am na Dakar, am na Tambacounda, am na Diourbel, am na Mbacké, am na Touba. Nga gis murid yëpp génn manifesté wu. Bi sëñ bi waxee, automatiquement ñoom ñëpp dañoo rangé wu waat.
Mais loolu am
Ñi nga xamante ne nii sax commencé woon nañoo dajee ko toj, liñ fa yàq ko si néew, dañoo jug ci guddi gi. Gis naa ay images yoo xamante ni nit ñi dañoo jëlaat seen i râteau di wàccewaat xeer yi nga xamante ni tegaat nañ ko ci kaw tali bi, pour wax la ni importance bi nga xamante ni kilifa diine yi am nañ ko au niveau du Sénégal. Voilà, ci kaw loolu ba tey dañuy waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy l'enseignement au Sénégal. Ndax ren yow jàpp nga ne mën nañoo attraper li ñu perdre ci année?
Xam nga, loolu lu doy waar la, parce que il faut que aussi tamit foofu ñu taxaw fa dénoncer tuuti, parce que boo demee, waxuma sax Fongolimbi, nga jël Dakar, nga dem si banlieue bi. Dakar mooy capitale Sénégal. Nga dugg si banlieue bi wala nga dugg si yenn quartier yi sax, ñu ne la léegi dañuy def ay jàng si, bon, nu ma ko mën expliquer terre à terre, si télé bi, ñu toog di leen jàngal. Yow koo xamante yi nii yaayam sax si boppam déggul, xamul lu ñuy wax, nan la mën expliquer doom ji mu toog di jàng? Nan la mën pousser doom? Yow waa kër ga si boppam, xale bi, télé bi fu mu ne, ñëpp a ngi fay toog di waxtaan si salle ba, concentration bi du am. Xale bi ci boppam sax amul kenn ku lay motiver pour nga toog jàng. Déjà foofu erreur la. Loolu ñu def, il faut ñu dénoncer ko, ñu xam ne dafa àndul ak Sénégal. France bu ñuy jàngale ba ñu ne ñëpp toog leen seen kër ñu jàngal leen, dañoo woo ñi nga xamante ni ne leen képp koo xamante ni amul portatil nga ñëw, tablette nga ñëw, ñu jox la tablette pour sa doom mun a toog sa kër di jàngal, ñu jàngal ko fa. Mooy maanaam enseignement à distance bi ñu doon def. Mais Sénégal ñu ngi ko doon def, am yenn télévision ñu ko jëlee def, mais koo xamante ni dëkkam amul courant, mais kooku na koo mën jàngale? Déjà foofu faay am na fa bu rëy. Il faut que ñu initier loolu, ñu wax leen yéen xanaa yéen ba ngeen di def loolu xalaatu leen ak Sénégal borom xam-xam yi fa ne. Donc loolu pour man faay deli gënu ko màgg. Benn cas bi mooy yow cas yi dafa commencé am Sénégal, Sénégal yi toog, Sénégal si toog, ñu toog, ñu jël professeurs yi toog ne ñun mën nañ jàngale si anam yi, mais ñooñu ñoom ñoo xam école bi lu mu laaj. Woo leen, nga woo mouvement parents d'élèves yi, woo ministre de la santé, ñu toog branche yooyu, ñu toog waxtaan, xool nan nañuy doxalee jàng bi au Sénégal, nga bàyyi leen ñooñu décider.
Ñu defal rapport.
Waaw, ñooñu nag kat jàng bi ñun mën nañ ko defee si anam bi, si anam bi. Mais ñooñu ba cas bi amee dañ leen ne dañuy bàyyi ñi ñuy continuer jàng ak nii, nga ne déet du fi amee, damay tëj. Nga bàyyi ba problème bi am, cas yi gën a bëri, nga ne damay tijj, mais kooku àndul.
Àndul.
Kooku yow yaa yàq lépp. Parce que ñoom bañ la waxee ñëwal da nga bañ, Nga dem ba ci biir mënatoo, nga dëgër bopp dem na léegi kaay leen. Mais kaa et puis lu am solo dafa am, parce que dégg naa am ku ko wax si benn débat bu mu doon seetaan, am ku ko fa wax ne bu professeur yi corona wee nag mu doon lu grave, te looloo am déjà. Yaa ngi ne professeurs yi nañ tijji, mais defal test balaa ngaa ne professeurs yi damay démarrer le 2 nañ tijji. Damay woo professeur yëpp dafa leen test. Dama soxla 1000 professeurs, dama soxla 20 000 professeurs, donc 20 000 ñooñu daf leen di defal test xool. Donc bu fekkee ñooñu bien nañ ba pare, amu ci problème, déjà am na benn problème bu mu résoudre. Ma xool nag yan milieu scolaire fan nañu war a jàngee ak nan. Mais bu fekkee yow da nga ne nañ dem rek dans le désordre.
Waaw, xam nga loolu noonu dafa nekk lu am solo te mu nekk li nga xamante ne ni li nga wax Bouba Ndour wax na ko. C'est impossible fi mu toll nii Sénégal fi ñu toll nii nga dajale des centaines de personnes te du am ko amee coronavirus. Boo xoolee bi ñuy dajee Liberté 5, maanaam image bi moo toroxlu ci maanaam gëdd bi ñu war a jox enseignant ci nit rek. Maanaam fi contexte bi nit ñi toll, nga wax nit ñi ne leen bàyyi leen rassemblement bi ba pare, yow nga dajale leen ci mbooloo mu mel noonu. Man bi ma gisee image yi, man dama ne lii naka la ko état mën a organiser ba pare nga ne nit ñi bàyyi leen rassemblement, nga woo enseignants yi. Mais enseignants yi ñoom ñëpp war nga leen a mën a convoquer, kenn ku nekk nga dajale leen ci d'une manière boo xamante ne nii kenn ku nekk côté ba nga nekk oto dana la fa jël si, mais nga boo doolee leen ñoom ñëpp. Moo tax ñu bari wax xamoon nañ ne coronavirus mënut a ñàkk ci ñii, parce que dara mesure de distance, mesure d'accompagnement yi ñuy wax ak mesure de barrière yëpp, dara dara amu foon. Donc loolu boo ko gisee da nga naan lii mooy li ñuy wax tâtonnement yi. Ku mënut a organiser ay enseignants ñu dem organiser seen école, nooy organiser leneen. Beneen bi stop mooy nga bàyyi leen ñoom ñu dem enseigne. Am na ñoo xamante ne nii bi ñu jógee Dakar dem Sédhiou, ñaata heure lañ def ci diggante bi dem ba Gambie ñu bloqué leen. Autorité gambien yi ne leen ñun amuñu benn firnde buy wane ne am na fi benn bus wala ay bus yu toll nii yu war a jël traversé fi Gambie dem si dem nanga alors.
Parce que préparé wuñu ko.
Parce que voilà, c'est ça. Loolu mooy
préparé wuñu ko, parce que école français yu nekk Gambie dañoo waxoon du ñu tijji. Xam nga déjà kooku c'est grave.
Claro.
Et puis école privée catholique yu nekk Sénégal dañoo waxoon du ñu démarrer le même jour.
Non, ñoom kay même.
Mais loolu y a problème. Aussi ñuy dénoncer, parents d'élèves yi di dénoncer, parce que école privée catholique yi ñu ngi continuer di fayeeku. École privée yi sax laa wax au Sénégal ñu ngi continuer di fayeeku parents d'élèves yi, neen ku fayul déwén sa doom di jàng. Donc yow sa doom jàngul année bi, chaque mois il faut nga fay.
Mais yow jàpp nga ne année bi war nañ ko mën a rattraper?
Dinañ ko rattraper wala yooyu, kooku yaakaar naa enseignants yi si boppam ñooñu ñoo si mën a wax lu leer, parce que képp ku toog ne la année bi dinañ ko sauver, parce que année blanche moom kenn ñaanu ko si dëkk. Année blanche toujours retard la ci dëkk, il faut que ñu xam ko, du lu baax ci dëkk. Donc waroon nañ seet loo xamante ni dinañ mën a évaluer élèves yi. Bu ñu évaluer élèves yi, ñu jéem a passé, ñu nekk ci salle d'examen yi, ñu xool nan la ñuy def pour ñu dellu. Mais kooku dañ koy bàyyi ñi nga xamante ni ñoom ñooy enseignants yi, ñu toog xalaat seen biir saytu, parce que ñooñu il faut ñu jox leen tamit seen gëdd.
Seen gëdd.
Il faut ñu bàyyi leen ñu décider, parce que fu mu toll nii foofu la ñooñu ñoo war a toog ak ministre de la santé, ñu toog waxtaan, xool si yan condition la ñuy demee. Mais aussi il faut ñu souligner benn affaire, que Sénégal dafa am benn problème bu rëy bu fa am, mais école yu bëri si mbedd nañ ne. École yu bëri amuñu toit. École yu bëri ay ñax nañu, ay néegu ñax. École yu bëri amuñu ay table. Donc kooku nan la mën a demee? Yow tey jii bu fekkee di da ngay actuellement nii fii ñu toll si àdduna tey jii ak àdduna nu muy doxee, yow balaa ngaa jël ay projet di ko def si ay projet, di ko def si ay kenn xamul lan la, di wax yaa ngi defar ay train lii ay nangam, mais nga xool li nga xamante ni mooy base bi, nga xool li nga xamante ni moom mooy source bi, nga dem defar salle des classes yi. Am na école yoo xamante ne élèves yoo xamante ne amuñu sax lu ñu bindee, amuñu sax tableau, mais nga dem defar loolu. Mais boo gisee santé bi Sénégal ak éducation nu mu soxee, te loolu mooy base àdduna. Àdduna ñett yi foofu mu baax sa dëkk dem: santé, sécurité, Éducation. Ñett yooyu bu amee faay, doo dem fenn. Te gis nañu Sénégal, ñett yooyu yëpp dafa sooxe à 100%. Boo seetee, mais santé bi moo gën a sooxe ñëpp, parce que tey jii santé bi am na loo xamante ni moom nañ ko def Sénégal, du ñu am problème fii, du ñu yegg si fii. Mais Sénégal, est-ce que xam nga ne tey jii Thiès rek laa la wax ni am na problème yoo xam ne bu ko fa nit amee, dañ koy évacuer ñëw Dakar, indi ko Dakar pour faj ko?
Ah, bien sûr.
Te foofu te looloo gën a grave, évacuer nit indi ko Dakar moo gën a cher lépp ngay gis ak mesure ak lu muy accompagner lépp. Benn Dakar am na ñoo xam ne bu ñu fa feebaree, dañuy yóbbu Maroc pour faj leen, te ñu leen di faj Maroc, Sénégal nañ jànge. Mais donc y a un problème. Lan mooy problème bi? Leen problème mooy benn problème matériel la. Mais matériel yooyu tey jii yow ak 250 milliards, seulement 250 milliards nga jël ko, médecins yi xam nañ ko, def nañ projet bi, teg nañ ko lépp, loolu ñëpp jëg nañ ko. 250 milliards mun na tabax. Boo demee Thiès, 250 milliards nga def fa hôpital boo xamante ni boo demee Tunisie wala hôpital Maroc du ko yóbbule dara ak matériel yépp lu muy am si biir. Nga dem Kaolack def ko fa, boo demee Tamba def ko fa, di nga def dëkk yoo xamante ni tey jii képp du jóge feneen ñëw Dakar, dëkk bu la gën a jege ngay dem. Donc ya man dama ne Sénégal ñu ñuy jiite, ndax dañuy xalaat wala duñu xalaat, ou bien dañ leen naj seen xalaat ne leen bu leen xalaatee nii, parce que boo leen defee nii du ñu arrangé. Parce que dafa am benn borom xam-xam bu mag, économiste, bu doon wax naan le développement des uns et le sous-développement des autres. Donc pour pays européens yeeg tubaab yeeg yooyu développé, il faut que ñu sukkandiku si pays yi nga xamante ni demuñu fenn, ñu mën a sukkandiku jaar seen kaw pour dem. Looloo waral suñu njiit yi, ñoom ñoo leen di naj ba tax na duñu di leen dugal si ay.
Waaw, dellu si waatal ci laaj ci éducation.
Problème. Waaw, di leen dugal ci loo xamante ni du ñu dem. Waaw, loolu nag ba moo touché si éducation bi, maanaam chaîne la, chaîne la boo xamante ni duñ si wàcc. Ñun am nañ problème. Problème bu ñu am mooy suñu nguur gi dafa nangu la collaborer ak enseignants yi, dafa nangu la toog waxtaan ak ñoom ba pare nga jël ministère bi jox ko koo xamante ni maanaam attanu ko. Waaw, parce que mbir kat bu fekkee ne da nga bëgg a sauver éducation bi, da ngay toog ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk mbir bi, nga toog waxtaan ak ñoom, neen léegi yéen dem leen ngeen waxtaan, proposer ma dara, indil ma, tegal ma seen plateforme fii.
Voilà, mu nekk lu am solo ci njàngat bi. Xam naa ne ñu ngi toll ak fu ñu yëkkati jotaay bi ci sunu premier numéro ak émission Lañ Bët. Comme ni ñu ko waxee woon, ñu doon jàngat tey situation bi nga xamante ni moom mooy am Sénégal ci coronavirus bi ak éducation bi ak ni nga xamante ne ni élèves yi toog nañ ko. Mu nekk comme ni nga ko waxee léegi, Macky Sall am na problème, ñu xam ko ak ñu bañ koo wax, ñu nangu ko bañ ko nangu, problème am na parce que confiance bi amatu fi, nit ñi ñu ngi commencé di révolté wu, te yooyu yëpp une mauvaise communication moom lañ koy jiiñ. Alors je crois que ne profité wu à ce moment là di sauver ay années scolaires ba tey jii ñuy toog ñu ne benn enseignant dee na biig ci guddi, am na benn enseignant bu gaañu, mais fi mu ne lan moo ko rey xamaguñ ko, ña nga yóbbu ay prélèvement pour xam lan la. Dégg nga fi ay enseignants yoo xam ne sacrifié nañ seen bopp, une dizaine ou douzaine yoo xamante ne ña nga woon dem Ziguinchor, contaminé wu feebar bi, da nga toog fi mu toll nii. Stigmatisé enseignants yi ba nga xamante ne nii dëkk boo dem duñ la nangoo jege ndax dañ naan léegi enseignant la. Donc mesures yooyu yëpp mu nekkoon loo xamante ne nii war nañ ko, on s'y attendait, ndaxte xamoon nañ ne contexte bi gars yi doon demee ak li nga xamante ne nii moo fi toll. Donc sauver une année du priorité, du priorité moment bi. Nañu jéem a sauver les vies, mooy nañ toog ba xam méthode boo xamante ne nii buñ ci jaaree sauver année scolaire bi, quelque chose qui sera très difficile avec l'approche de l'hivernage nga xamante ne ni réew yu bari, école yu bari ñoo xamante ne ni bu tawee day taa, ñii ay abri provisoire lañ yore ak yooyu yëpp. Donc je crois que ne man loolu defuma priorité ñuy sauver année blanche bi doon mu am, donte kenn bëgg ko, mais nag bu fi sësee nañ ko jël, mais bu ñu sacrifier kenn.
Waaw, non, c'est-à-dire que Fu mu toll nii dina difficile trop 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 ñu sauver année bi.
ñu sacrifier kenn.
Parce que bu ñu commencé taw, examen du am. Am na dëkk yoo xam ne bu ndox bu commencé wàcc, Jàng moom daanaka noppi na fa am.
Du fa am. Am na ñoo xamante
Ndaxte yoon bu ñuy jaar pour dem jàngi sax duñ ko am.
Duñ ko am. Am na aussi élèves yoo xamante ne ñoom ñoo yor seeni kilifa ci kër gi.
Waaw, am na ñoo xamante ni foofu laay waxee.
Voilà.
Maanaam bu commencé taw, dem nañ jàppale jam ca tool yi.
Seeni waajur.
Il faut que loolu aussi ñu sóor ko, moom mooy contexte Sénégal. Moo tax il faut que ñu toog waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk éducation bi, ñu waxtaan ak ñoom. Ñoom ñu teg seen plateforme, trouver benn solution pour mun a ne lii la.
Voilà, lan ngay terminer kon?
Waaw.
Ci kaw loolu.
Waaw, fu mu toll nii kay, di wax ne rek doy na waar trop. Ab dëkk bu bëggee dem du topp ci ginnaaw dëkk, day jéem a demal boppam. Ab dëkk bu bëggee avancer day xool si lu mu si propre force am pour avancer. Sénégal am nañ si force ñu mën a sukkandiku pour dem, nañ sukkandiku si suñu force yooyu pour dem. Ma fàttali ni Chine ba mu sonnee, ba mu amee problème, bëggoon dem, Chine dafa ne la Chine doit s'appuyer sur ses deux jambes ou bien la Chine doit s'appuyer sur ses deux bras. Maanaam dañoo war a utiliser seeni doole, utiliser seen i kii, dugg si tool ya, bay pour mun a dem. Japon.
Même chose.
Japon géej a ko wër. Japon amul suuf, mais maanaam lépp lu ñu war a jëlee si suuf ñu ngi koy jëlee ci ndox ma. Liggéey seen xam ba soxlawuñu benn dëkk, te loolu leen ko may mooy liggéey. Bañ a dépendre si kenn. Donc ñun bu ñu bëggee dem, Sénégal bu bëggee dem mun na dem, mais du dépendre si beneen dëkk, nga topp ci beneen dëkk. Complexe weesuwul, complexe weesuwul nga topp ci ginnaaw tubaab bi, ñu lay wax duggal fii, jaaral fii, defal nii, te tubaab bi demul la fenn lu dul intérêt boppam. Jël li nga am lay am toog ci, te yow li ngay xam sa bopp yaay ëpp fuuf xam-xam te tubaab bi lu muy xam.
Voilà.
Donc il faut que ñun ñu jéem a demal suñu bopp, adapté wu. Te kat ma am lu ma ci wax lu am solo. Mooy maanaam feebar bii am na Sénégal, nañu xam ne am na, mais da ngay bàyyi nit yi ñu dem uti ji lu ñu am. Boo libéré nit yi, bàyyi leen ñu dem, ñoom seen jëmu bopp ñoom ñooy aar seen bopp, parce que dinañ xam ni dinaa def lii pour moytu feebar bi, mais dinaa dem uti ji, parce que Sénégal di dëkk boo xam ne da ngay tëj économie bi. Dëkk boo xam ne da nga koy tijji ñu dem, parce que dëkk yu gën a am doole actuellement nii tijji nañ seen économie parce que bañ nañ sonn. Sénégal nag comme te dëkk bu faible la, amagul doole, da nga war a bàyyi nit ñi dem uti ji. Nit ñi ñu ngi si secteur informel bi, bu leen tëj. Bàyyi leen ñu dem. Nga jël leen mesure ne leen protéger wu leen te dem uti ji li ngeen am.
Li ngeen am.
Waaw.
Voilà, jërëjëf Badou ci leeral yu am solo yooyu. Jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan ci la Sen Vision TV rek. Xanaa di ko jeexale ak fi nga xamante ni moom foofu la daanele. L'existence de la maladie nekkul lu ñuy lam-laamee. Feebar bi am na Sénégal, mais kenn ku nekk, nit ku nekk, yow yaa war a jël sa responsabilité, bañ a bokk ci ñi naan feebar bi amul Sénégal wala nii dañuy wax. Man de personnellement, je crois à 100 % li nga xamante ne ni moom la ñuy communiquer ci feebar bi ne am na au Sénégal, mais loolu warut a mën a tee kenn ku nekk jël ay responsabilité. Ñi nga xamante ne ni amuñu yitte pour génn, nañu toog. Ñi nga xamante ne nii ñoo am yitte pour génn, nañu génn avec les mesures d'accompagnement. Suñ ko defee dinañ mën a dund ak feebar bi. Di ñaan suñ borom bi may ñu ci ndam, may ci ndam son excellence monsieur le président de la république, ba ñun ñëpp li ñu bëgg rek mooy xeex feebar bi. Boo gisee alors ñun aussi ñuy yëkkati suñu kàddu di ci wax, loolu mooy wax partager ak yéen suñuy xalaat ci li nga xamante ni moom la ñu bokk muy Sénégal, ci nu ñu bokkee xeex ko. L'État doit revoir sa copie ci ni muy doxalee, ci ni muy waxe ak lii nii mu jàngal ko bu baax li nga xamante ni ñoom noonu la ñu war a gouverner, ndax dañuy wax ne gouverner c'est prévoir. Donc tâtonnement am na wala amul, li tax nit ñi ne tâtonnement am na, état yéen a ko def. Li tax nit ñi mënatuñoo gëm ne feebar bi am na, état moo ko def. Donc loolu lépp nit ñi nañu jël seen matuwaay ci seeni mesure, ànd ak feebar bi dem liggéey, mais état bi na ànd ak population bi ci li tax état bi bu waxatee nit ñi di ko mën a gëm, ñu bokk saafara ko, Sénégal nekk ci jàmm, feebar bi ñu dund ba mu nekk benn mauvais souvenir au Sénégal ak fépp ci àdduna bi. Donc di jox rendez-vous yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a ngi doon teewlu la Sen Vision TV, l'œil de la diaspora.